Wax mooy lan mooy tasawuf. Tasawuf, alquranul karim tazkiya la koy tudde. Sunna si yonte bi, xadis yonte bi, boo ci demee dangay gis yonte bi di ko tudde al ihsaan. Boroom xam-xam yi nag ñoo tudde xam-xam bi ilmu tasawuf wala ulum tasawuf. Waaye benn xaaj la ci lislaam boo xam ni, xam ngeen ne lislaam ñetti xaaj la. Liy firnde loolu mooy xadis Sayyidina Jibril ba, muy xadis boo xam ni ñenn ñi sax dañ ko tuddee ummu sunna. Mooy bi Sayyidina Jibril ñëwee di laaj yonente bi lan mooy islaam, mu tontu ko ci. Mu laaj ko lan mooy imaan, mu tontu ko ci. Mu laaj ko lan mooy ihsaan, mu tontu ko ci. Ca mujjug xadis ba, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajaa wax ne: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Mooy Jibril dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Ci la borom xam-xam yi kon tënku ba wax ne kon diine weesuwut ñetti xaaj yooyu, mooy imaan, islaam, ihsaan. Xaaj bu njëkk bi muy islaam, mooy yittewoo mbooleem xeeti xam-xami jaamu yàlla yi fës ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi. Moom boroom xam-xam yoo xam ne loolu rek moom lañ yittewoo, ñu leen tudde al fuqahaaw. Kon imaan, islaam moom la ñuy wax fiq léeg-léeg. Xaaj ñaareel bi mooy imaan, moo aju ci wàllu pas-pasi xol yi, ni ñuy gëme yàlla, ni ñuy gëme malayka yi, ni ñuy gëme téere yi ak yonente yi ak bis bu mujj ba ak dogalu suñu borom bi. Loolu it am na borom xam-xam yoo xam ni moom rek la ñuy gëstu di ko yittewoo, ñu leen tuddee ulamaawu tawxid. Xaaj boobu ñu koy tuddee imaan, léeg ñu koy tuddee tawxid. Beneen xaaj bi mooy ihsaan, moom it moo aju ci wàllu ruux ak xol, te yonente bi gàttaloon ko ci ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Xaaj boobu moo aju ci mbooleem xeeti ni ñuy jihaade ak sa bakkan, jàngoro yi bóof ci xol, nan la ñuy fexe ba xeex ak moom ba génne ko, nan ngay fexe ba dëkkal ci sa xol jikko yu rafet yu baax yu sell yi, ak nan ngay àggee ci li ñu tudde ay maqaamaat, te danañ ci ñëw. Mooy muñ, nan ngay nekk ak muñ kat dëgg-dëgg, nan ngay nekk koo xam ni sa xol ëpp du ko dëkke. Imaam Xasaali dina wax ne ñaar dañoo jege te bokkuñu. Ak wér nga xam ne nga xam ak wér ak nga dund ak wér, xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Dëddu masalan, nga xam dëddu ak nga dund ak dëddu, ñaar yooyu bokkuñu. Yooyu nag xeeti maq loolu lañu tudd ay maqamaat. Yooyu nag xam-xam bi koy jàngat moom lañu tudde xam-xamu tasawuf, yonente bi doon ko tudde al ihsaan. Kon ñetti xaaji islaam yooyu moo am. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne wantabihu fi anna diina allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu, fa awalun yasixu biltawxidi wa thani biltafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi biltasawufi, faljamcu waajibun bila tawaqufi. Kon imaan bu ñu ko waxee ñu ngi ci jublu tawxid, xam-xamu tawxid. Waaye bu ñu waxee islaam ñu ngi jublu xam-xamu fiq, bu ñu waxee ihsaan ñu ngi jublu xam-xamu tasawuf. Kon loolu mooy xaaji diine yi am. Xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam diine jépp jenn la woon, yonente bi daa ko dund ak saxaaba yi nekkaloon, amutoon ak xeejale gi ñu am ni ginnaaw bi la xew. Moo tax tasawuf booba ci biir moom tawxiid ak islaam ak fiq ak yooyu yëpp booba kenn dajalewu koon. Xeeti xam-xam yi booba ëgguñ ci teqale ko ak gëstu ko ba ràññetle xam-xam bu ne la ko wutale morom ja ak fam fasante ko ak morom ja. Diine jëpp jenn la woon, yonente bi daa ko dund ak i saxaabaam.
Tasawuf nag ci biir loolu yonent bi doon dund ak saxaabaam ci la bokkoon. Li ma ci indi firnde rek mooy mën naa ci indi firnde yu bari, waaye li ci gën a leer, wax yi nga xam ne moo ci gën a gàtt gën ci leer, mooy li Ibnu Xaldun wax ci muqaddimaam bi mu wax buntu fukkeel ak nangam juróom nangam, damay bañ dama xamul lu ci topp, waaye bi wax ci tasawuf, bi mu wax suufiya, dafa wax ne anna tariqata haulaai alqawmi lam tazal inda salafi al umma wa kibaariha min alsahabati waltaabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaaya wa asluha alukuufu ala alibada walinqitaau ila llahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha walzuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaah walinfiraadu an alxalq lilibada wa kaana dalika aaman fi alsahabati wassalaf. Falamma fasha aliqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati addunya ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiya walmutasawifa. Nas bi leer na yaakaar naa, mooy ñoom seen yoon wii ñu tudde yoonu tasawuf, mbooleem saxaaba yi ak taabi'oon yi ak salaf ak salafu saalix ñëpp a maase woon di ko dundoon, doon ko dund, mu yoonu dëgg ak njub, te mooy sax ci jaamu yàlla, dogu ci dëgmal yàlla subhanahu wa taala, bañ a topp xoy-xoy yi àdduna yi, dëddu àdduna. Te dëddu àdduna wax naa ne Sëñ Tuubaa leeral na ko, mooy sa xol nga génn ci àdduna, waxuñu ngay sol yére yu taq ak di maa am melo woo xam ne ku la gis du la xemmeem, loolu taxu bokkut ak dëddu. Dëddu Sëñ Tuubaa da wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li samad fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha, maanaam sa xol bu amul loxo, loxo ba ngay seppi ci àdduna, di jëflanteeg àdduna te bañ koo dugal ci sa xol, loolu mooy dëddu. Ibnu Xaldun wax na nag yooyu moom muy dëddu ak yittewoo jaamu yàlla, loolu mooy tarixa, mooy yoonu suufiyanke yi. Wax ne ci xarnu ñaareel bi, bi àdduna ñëwee, nit ñi dëgmal àdduna, sori dox jëm ci yàlla, ci la ñi nga xam ne ñoo desoon ca la yonente ba desoon, ñu leen di tudde ay suufiya ak mutasawifa. Loolu la Ibnu Xaldun wax. Kon tasawuf yonente ba ci la tàmbalee, mu doon ko dund ak saxaaba yi. Bi nga xamee ne ginnaaw yonente bi li ñuy wax al mulkul adud, mooy àdduna dikk na, nguur dikk, nit ñi yittewoo àdduna ak politique, ña desoon ca la yonente ba nekkoon ñoo leen tudde ay suufiya ak suufiyanke. Fi mu ne baatu tasawuf ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi lañ ko tàmbalee dégg. Li ciy firnde mooy alxasanul basri, xam ngeen ne mi ngi faatu atum 110, 110 ci hijriya, ci la fi jóge. Te Ibnu Xajarin al Haythami nettali na ci alfatawa al xadisiya, asiraaju Tuusi itam nettali na ko ci alluma, wax ne Xasanul Basri daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfini. Mooy moom ca Kaaba ga, fa ñu wëre Kaaba gi, nee na gis naa fa benn suufiyanke, ma am lu ma koy jox bëgg ko ko sarax, mu ne maa ngi ñeenti 15 ci gàttal rek dawaaniq, te doy na ma sëkk. Te Xasan Basri mi wax wax ji mi ngi fi jógee atum 110 hijriya, 110. Am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraaq, mi ngi faatu atum 150, 150 hijriya. Ab waykat la woon, ci waa Kuufa la bokk, min ashaabil xadis itam. Ci ay wayam da ngay gis mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid il ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila alxiyaana. Muy wax benn waaye ne ko moom day nuru nuru lu sufiyanke yi, bëgg nit ñi jàppee ko nit ku wóor, ku baax, ku jub, te fekk sufiyanke gii ni tax koo jóg, moom bëgg a war nit ñi ci aw meloom moo ko tax a jóg. Te kii mi ngi fi jógee atum 150 ci hijriya, moo wax wax ji. Loolu mi ngi ci Faydul Qadir bu Almanawi ak al Iqdul Farid bu Ibnu Abdirabbi.
Sufyaanu Sawri itam gis nañ nga xam ne mi ngi fi jógee atum 161 ci hijriya. Ibnul Jawzi nett na ci sifatu safwa ak fatawal xadis ye bu Haytami ak Siraaj Tuusi nett na ko, wax ne Sufyaanu Sawri daana wax ne lawla Abu Haasimin Suufi maa araftu daqaiq riya. Bu dul ko ne Abu Haasim Suufi du ma xam sew-sew yi nekk ci ngistal, ngistal ni mu sewee, ni nga xam ne noonu la yembe yombe ashirkul xafi. Kon da ngay gis ne te ñii ma la wax ñëpp ñu ngi ci maanaam atum maanaam siècle bu njëkk bi, téeméeri at yu njëkk yi ak njëlbeen gu mujj ga. Kon da ngay gis ne tur wi teel nañ ko tàmbalee wax di ko tudde ñi nga xam ne ñoo baaxoon jub am melo wa nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon ak ña doon roy roy lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu loolu weesoo xam-xam, ma ñëw ci tasawuf. Ab xam-xam la. Li doy waar li nga xam ne moo tax njaxas mi ci am mi mooy kenn ku ne ci noonu bëgg xëy doon ab sufiyanke di ci wax sa xalaat, sa axwaali bopp nga di ko wax te doo ko sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo jàngale tasawuf dëgg-dëgg. Ab xam-xam la. Xam ngeen ni li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutib, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i. Mooy xam-xami sharia. Xam-xami sharia yi boroom xam-xam yi dañ ko def ñaari xaaj. Bu njëkk bi danañ ko tuddee rek ilmu zahir, beneen xaaj bi ñu ko tuddee ilmul batin. Am ñu koy tuddee ilmul qadaa ak ilmu diyaana, am ñu koy tuddee ilmul xaqiqa ak ilmu sharia. Boo ci wax rek benn mooy ñaari xaaj la moom xam-xami sharia yëpp. Xaaj bu njëkk bi di ilmu sharia wala ilmu zahir mooy mbooleem xam-xam yi aju ci jëfi zahir yi, ci xeeti jaamu yàlla yi ak atte yi dox ci diggante jëflante nit ñi. Ci misaal lu mel ne ni ñuy laab ak julli ak woor ak aj makka ak jihaad ak wàllu fase ak daan yi ñuy teg ku jàdd yoon ak wàllu jaay ak miraas ak fayantoo, xeeti buntu yooyu nga xam ne buntu xam-xam ne yépp xam-xam yi leen di jàngale mënu tuddee ilmu zahir. Waaye am na benn xam-xam mu ñu tuddee ilmul baatin, mooy mbooleem li aju ci jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi. Ci misaal dëggu ak gëm yàlla ak am yaqiin ci suñu borom ak sellal ak xam yàlla ak wëkkiirlu ak bëgg yàlla, gërëm lu yàlla def mu neex la, tudd yàlla ak sant ko ak dellu ci moom ak ragal yàlla ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak li ñuy xaw foog rajaaw ak muñ doylu féetale sa lépp yàlla ak cofeel gi nga am ci suñu borom ak kersa ak yeneen ak yeneen. Yooyu xeet yi mu wax yëpp bu ci ne xam-xam boppam la. Li koy firndeel mooy xadis bi imaamu Tirmisi nettali. Te bala maa ñëw ci xadis boobu sax mu wax ne itam ni ma yi ma wax nii mooy wàll yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi war a dëkkal ci sa xol. Waaye am na yoo xam ne mooy safaan ba it alxuraan tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu, mooy jikko yi nga xam ne ay sikk la ak i feebar nga war koo génn ci sa xol, lu mel ne rëy, yëg naw sa jëf, woru, yëg sa bopp, nay, mer, ngistal. Mu jekki-jekki téen xool ca kaw daal ne hada awaanun yuxtalasul ilmu min annaasi xatta la yaqdiru minhu ala shay. Jamono ji jamono ngi nii joo xam ni des na ci këf ay xam-xam, des na jël ay xam-xam ba dara dootu des ci xeeti xam-xam yooyu ci kaw suuf. Ku ñuy wax Ziyaad ibnu Labid al Ansaari daal di wax yonente bi ne ko waaw, xam-xam nan lañ ko mën a jële ci suñ biir te alxuraan nekk fi ñu koy jàng, te nun fas nañ yéene alxuraan moom waxtu woon danañ ko jàng di ko jàngal suñu njaboot. Yonente bi ne ko thakilatka ummuka ya Ziyaad, in kuntu la a'udduka min fuqahaai ahli almadina, hadihi tawrat wal injil inda alyahudi wal nasara fama la tughni anhum. Ne ko yow jàppoon naa ne yow ci ñi am xam-xam nga bokk yow Ziyaad, loolu la ko yonente bi wax, waaye yow bett nga ma.
Ne ko Tawraat ak Linjiil mi ngi nii ci biir yahuud ak nasaraan yi te jëriñu leen dara. Mooy xam-xam mën na fee jóge, alxuraan des fi te teewul xam-xam dafay jóge. Xadis bi li ma ci amal solo mooy ki ko nettali mooy Jubayr, ci ñenn ci ruwaati xadis bi la bokk. Nee na damaa tase ko Ubaadatu bnu Saamit, ne ko xanaa déggoo li sa waa ji wax Abu Darda li muy nettali ne yonente bi ko wax. Bi ma ko nettalee ba àggal mu ne ma li mu wax dëgg la. Ne ko kaay ma wax la xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a yëkkati, njëkk ko fee jële. Ne ko xam-xam boobee awwalu ilmin yurfa'u min annaas al-xushuu, mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ab xam-xam la boo xam ni am nay sabab yoo xam ni mooy tax nga am ko, boo ko amee nan nga koy téye, lan la lay jariñ, lan la lay jural. Ay xam-xam yoo xam ne am na ñu ko xam. Kon li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy tasawuf xam-xam la bu beru boo xam dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ko baaxoo jàng ak jàngale ak a xam. Moom it téere yi boppam itam am na téere yoo xam ne boo demee tasawuf rek lay jàngale, mel ni ar-riaaya bu alxaarisul muhaasibi, ar risala bu imaamul Qushayri, al luma bi ma waxoon léegi bu Siraaj Tuusi, at taaruf li madhabi ahli tasawuf bu al xaafiz al Kalabadi, ak al xilya bu Abu Nuaym, Quutul Qulub, ak lu mel ne téere imaamul Ghazali, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, Kimyaaw Saada ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne Manazilu Sairin bu Cheikh al Harawi al Hanbali Abdullah ibn Muhammad al Ansari bi nga xam ne moom la Ibnul Qayyim sharh tudde ko Madaariju Salikin. Madaariju Salikin moom Ibnul Qayyim moom def na yeneen téere ci tasawuf, lu mel ne Uddatu Sabirin ak yeneen ak yeneen, lu mel ne Awaariful Maarif moom it ci téere tasawuf la, Suhrawardi moo ko def, Ghunya ak Alfathu Rabbani bu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ak téere Alxakimu Tirmisi, ak téere Ibnu Atayla Sikandari lu mel ne Matlul Xikam ak Lataiful Minan ak Tanwir ak yeneen ak yeneen, ak téere Ahmad Zarruq, Cheikh Ahmad Zarruq, an Nasiha al Kafiya, Qawaid Tasawuf ak Uddatul Murid Sadiq ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne al Mabahithul Asliya bu Sarqasti, Riyadu Salihin bu Abu Saadat al Yafii, ak lu mel ne Masalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, téere yi Cheikh Ahmad Bamba def. Masalikul Jinaan moo gàttal, moom ci la sëñ bi da cee waaye xaatima tasawuf bi nga xam ne moo gàttal mbooleem luy tasawuf. Masalikul Jinaan mën nañ ne moom boo ko yëree yër nga mbooleem tasawuf, daanaka gàttalu tasawuf mooy Masalikul Jinaan. Xam-xam tasawuf yépp mi ngi ci biir Masalikul Jinaan. Kon xam-xamu la moom tasawuf bu beru, ni tawxiid amee xam-xam, nekk xam-xam boppam, fiq nekk xam-xam boppam, noonu la tasawuf nekk xam-xam boppam, am ay borom xam-xam boppam, am ay téere boppam yoo xam ni ca lañ koy jàngee. Bu ko defee itam borom xam-xam yi fi jaar yépp ci lislaam yi ñu xam, mën nañ ne ñépp ay sufiyanke lañ. Xam nga sufiyanke ñaari xar la, am na ñoo xam ne dañuy dugg ci tariqa, nekk ci manhaju genn góor Yàlla di ca jaamoo Yàlla, dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Am ñoo xam ne jotu ñoo dugg ci tariqa waaye nongul nañ yoon wi di ko dund itam, di tudd Yàlla, def yi tas mu tasawuf fay def yëpp. Mën naa ci joxe misaal rek borom xam-xam yooyu, borom xam yu bari mën naa leen tudd fii, waaye damay joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi. Su ma jógee nag ñi ci des su ko waxtu wi mayee ma tuddal la seeni tur, wax la seeni téere ak lañ wax ci tasawuf, nga dem xool ko ci téere yooyu. Ki ci jëkk muy Abu Hanifa Nu'man, mag ci borom ngir yi. Ki ñuy wax Muhammad ibn Ala Din al Xasafki, nekkoon mufti al Xanafiya ca Dimasq, moo taalif téere yu bare bare mel ne Ifadatul Anwar ala usulil Manar ak Durrul Muntaqa ak Sarxu Qatri Nada. Moom Xasafki moomu, Ibnu Ala Din al Xasafki, wax na ci téere bi mu tuddee ak Durrul Muxtaar ne Abu Ali Daqaaq moo wax ne man dey maa ngi jële tariqa, mooy wir tariqa bu ñu ko waxee nag ci tasawuf jëpp wird wi lañ jublu, mooy maa ngi jële wird rek ci ku ñuy wax Abul Qasim Nasrabadi. Ne Abul Qasim Nasrabadi nee na ko mi ngi jëlee tariqa bi, mi ngi jële wird ki ko sóob ci yoon tasawuf, moom Abul Qasim moomu mooy Ashibli, di ko ñëpp xam. Ashibli nee na ki ko sóob xamal ko tasawuf, dugal ko ci, jàngal ko, jox ko tariqa, mooy Asiriyun Saqati.
Sirri Saqati Maaruful Karxi moo ko jox tariqa. Maaruful Karxi ne Daawudu Taa'i moo ko jox. Daawudu Taa'i ne maa ngi jële xam-xam ak tariqa ci Abu Xanifata Nu'man. Kon ginnaaw Abu Xanifa moom day joxe wérd, kooku kon mutasawwif la. Imaamu Malik li waxam ji siiw nga xam ne mooy man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaq, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Mooy koo xam ne fiq rek nga am te boolewoo ci tasawuf ak caay-caay bu mutu ci ngay faatu. Loolu mooy sa xol ay jàngoro koy dëkke, rëy, yëg sa bopp, naw sa jëf, xeeb nit ñi, jàpp yëg yu xeeti sikk yooyu. Te xam ngeen rëy ci misaal rek, yonte bi nee na ku ci am lu toll ne lii dee ci wet doo dugg aljana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri. Xeeti jàngoro loolu la ñu firee faqat tafasaq. Wax jooju Imaam Malik wax ci tasawuf ne mënta ñàkk nga boole kook sariya, wax jooju téere yi Maliki yi yëpp yi yëpp solo bokk, boo demee dañ ko ci fekk. Di nga ko fekk ci xaasiyatu al allaama al adawi bi mu def ci ala sharh al imam Zarqani, dégg nga am ci matnul isiya, ala matnul isiya fi fiqhi al maliki, da nga ko ci fekk. Di nga ko fekk itam ci sharhu aynil ilmi wa zeynil xilm bu al imam Mulla Ali al Qaari. Di nga ko fekk itam ci masalan ku mel ne Ibnu Khaldun tudd na ko ci téere bi mu tudde Shifaau Saaili li Tahdibil Masail. Ahmad Cheikh Ahmad Zarruq tudd na ko ci qawaid tasawuf. Muy dem rek Cheikh Mayara sarxom bi mu def ci Ibnu Ashir ba tey tudd na ko ca, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ummahaatu kutub maliki yëpp da nga ci fekk waxi imam Malik jooju. Kon loolu day wane ne kon moom moo ko wax, ginnaaw moo ko wax nag wane ne mënee suta dund sharia te boole wuñ ci tasawuf, kon loolu day wane ne moom kon mutasawif la woon. Imaamu Shafii Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam di imaamu ahli hadis, téere bi mu tudde Ta'yidul Xaqiqatil Aliya da caa wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na ma ak sufiyanke yi de, waaye am na ñaar yu ma jariñoo ci ñoom, mooy al waqtu shayfun in lam taqta'u qata'ak, ak nafsuka wala nafsaka in lam tashghalha bil xaq shagalatka bil baatil, ak al adamu isma. Am na ñu ci dolli loolu. Loolu imaamu Shafii moo ko wax, wax ne moom la jàngee ci sufiyanke yi. Ba tey xujjatu ilmi al xadis al imaam al Ajaluni wax na ci Kasful Xafaa, wax ne Shafii, imaamu Shafii daana wax ne ñett moo ma gënal ci àdduna: tarku takalluf wa ishratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf, mooy roy waa tasawuf. Kon kooku sufiyanke loolu imaam Shafii. Imaam Ahmad ibnu Hanbal moom ku ne xam na ne amoon na xarit boo xam ni ci booy liir siiraam léegi am na xarit boo xam ne moom la tuddee Abu Hamzata Suufi. Wax nañ ne Muhammad Amin al Kurdi téere mi mu tuddee Tanwiirul Qulub wax na ca ne imaam Ahmad ibnu Hanbal daana dénk doomam ji Abdullah ne ko: yaa waladi, alayka bi mujalasati haulaai alqawm min asuufiya fa innahum zaadu alayna bi kathrati al ilmi wal muraqabati wal xashyati wal zuhdi wa uluwi l himma. Di wax doom ji Abdullah ne ko na ngay jataayoo suufiyanke yi nii, ndax ñoom kat li ñu ëppale bokk na ci xam-xam ak ragal yàlla ak bàyyi xel yàlla ak dëddu àdduna ak yitte ju kawe, mooy positif. Al imaamu Safarini alxambali moom it wax na ci Xidaawul Albaab ne imaam Ahmad ibnu Hanbal daana wax ni: laa alamu aqwaman afdala minhum, ñoom su fekkee gisuma nit ñu leen gën. Nee na ñu ne ko ñoom kat yastamiuuna wa yatawaajaduuna, mooy ñoom dañuy diglu xasida di daanu jël. Mu ne leen: daawuhum yafraxuuna maa allahi saatan, Bàyyi leen sëñ bi ñu bég ci seen borom, daanu seen jël yooyu, loolu yàqu dara ci la ñu nekk. Kon kooku mën nañ ne kon moom it ab su fekkee la ci Ahmad Ibnu Hanbal. Loolu mën naa la ci limal lu bare bare ci ay borom xam-xam yoo xam ne ñëpp kenn ku ci ne la ñuy wax ci seeni téere mooy luy wane ne tasawuf mooy yoonu jaamu Yàlla wu wér wu sell wi nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ak i saxaabaam. Abu Abdillahi alxaaris almuhaasibi, soo demee ci téere bi mu tuddee alwasaaya ca page 27 ba 32, da nga gis lii ma wax nii rek loolu fa wax. Cheikh Abdul Qahir al Baghdadi, borom al farq bayna al firaq, nga xam ne mooy ki gën a xam xeeti kuréel yi ci ñi ko gën a xam bokk ci la bokk. Moom boo demee ci téere boobu ci page 179, lu mel ne lii ma wax rek loolu firndeel ci tasawuf. Muy woy Abul Qasim al Qushayri moom risaala bi lépp ci tasawuf la. Imaam Ghazali ci al Munqidh min ad-dalal nettali na fi mu jaar ba ni mu doone ab sufiyanke, te njëlbeen da doon diingat, njëlbeen gi nee na da doon diingat, moom Imaam Ghazali doon diingat sufiyanke yi, wane ne ñoom li ñu def kenn xamut xam-xam mu doon. Moom nee na dugg na sax ci xeeti kuréel yi amoon yépp, fu ci ne jéem na ko xool ba xam dafa ne. Bi mu dundee tasawuf nag, gis ngeen ci la wax ne ci la gis ne ñoom ñooy ñi gën a wér luñ ne ci jullit yi. Seen lépp mi ngi bàyyi ko ci miskaat nuuri nubuwa. Moom Imaam Ghazali wax na ci lu bare bare ku mat a xool. Loolu it dinaa fi potax la wax ne boo leen borom xam-xam yi nga xam ñuy dëgëral tasawuf di ci bind nit ñi ci ëpp seen njëlbeen dañ ko doon dingat. Izzuddin ibn Abdissalaam danaa wax ne man noonu xamuñu xam-xam bu weesu xam-xam fiqh bii nii rek, waaye gis ngeen ci mujjam mujj na di sufiyanke bu mag bay wax ne tasawuf mu ñoom ñoo toog ci xawaayid, dégg nga am maanaam ñoo ferenkulaay ca la yonente ba nekkoon alayhi salaatu wasalaam rek. Moom Izzuddin ibn Abdissalaam. Ibnu Atala Sikandari masalan, gis nga moom it noonu doon dingate ci njëlbeenam ndax faqih la, waaye mujj gis nga moo bind xikam yi ñu xam, xikam Ibnu Atala Sikandari ak Tanwir ak Lataiful Minan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Damaa yaakaar lim borom xam-xam bi day gudd, moo tax ma gàttal ko foofu. Maa ngi ci joxe téere bu mel ne bii sëñ bi yoroon léegi, c'est al bayaanul jaasim fi anna tasawufa lil insaani nahjul laasim. Téere bu am solo ngi noonu ci tasawuf. Te borom xam-xam yi ma wax yépp indi nañ ko, indi na leen, indi lañ wax ci tasawuf. Kon damay gàttal foofu borom xam-xam yooyu, bu la neexee ma tudd tur yi rek. Ku mel ne Izzuddin ibn Abdusalaam moom wax loolu, Tajuddin Subki, Ibnu Khaldun, Jalaluddin Suyuti, Ibnu Abidin ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lim gi day gudd,